Ci moom la Yàlla ubbee diine, te ci moom la Yàlla tëje diine. Soo leen xamul ki may wax, ku fi am leer ci moom la sàkke ca ñeeram.
Wallaahi.
Ku fi màndeet déegam la feesale kaasam. Ku fi xam moo la may nga jànge ci daaraam. Ku fi man sañ-sañam la ñaane boroomam. Ku fi baax moo la may ca mbaax ga mu àndal. Ku ñu fi yéem mbaaxam gi mooy roy waayam. Ku fi jub ak njubam nga jël di ko saytu, ndax ñi fi gën jub moo leen yaroon ci école am. Ki may wax, ku fi am taar sax moo la xool rafetal la. Ana biddéew bu jant fenkee ki leeram. Kii ak amam jiitu woon na Aadama maamam, ndax ci leeram la Yàlla sàkke njabootam. Cig na meelam mu sàkk ay ndaw yabal leen, ku fi ñëw wax na xeet wi dooley raysam. Kenn du moom. Yàlla moo ko wóolu yabal ko ñaari yoon, masta am ci taarixi mbokkam. Ki may wax, yonent yépp moo di seen buur, ñooy ay dagam, mooy rais ba, ñoo di ay jëwrinam, di ay soldaaram. Moo di xayrul anaami, moo di Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Delsiwaat doon imaamullahi almuazzam. Mooy rasulun lil urbi wal ajaami, sayidul awalina demba ci wexam, wa imaamun lis suudi wal biidaani, sayidul axirina tey jii ci ñuulam. Ulu azmin gëm nañ limaamu te xam ko, bu ko aswaay weddee du wàññi nga neelam. Góor googu.